Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi. Ci ndigalul Serigne Maam Thierno, xalifa Serigne Cheikh Awa Balla Mbacke, fii ci Touba Rouf, ñu ànd ak Serigne Moustapha Ibnu Serigne Maam Thierno Mbacke, parce que yéene ànd ak moom déglu xutba bi, ànd ak Minane TV direct, insha allahu rabbi dara du leen ci raw. Lenn ci xutba bi lan leen di indil ci waxi Serigne Moustapha Mbacke. Soññee na, ñaanal na mbooloo mi ci nattu bi, delloo na nit ñi ci Yàlla ci ndigalul Serigne Maam Thierno Mbacke. Ñu àndandoo déglu Serigne Moustapha Mbacke.
Am nañ ci yaakaar dem ne Yàlla dina ko defal. Ñu ñaanal ñu fàttali ñëpp, di soññwaat tamit ci liggéey bi nga xam ne tuuti na ku nekk def seen góorgóorlu ci tamit ci liggéey bi, xam liggéey moom àdduna ñoo ànd, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne dee liggéey bi mel du ngeen fi jógee, di jaamu Yàlla mel da ngeen fi bëgg a jógee, moom fi bëgg a jógee tey. Loolu ñoo ànd, te loolu mooy tax, ndax liggéey mooy tax am teraange àdduna, liggéey man yàq mooy tax am teraange àdduna, jaamu Yàlla taroo ko mooy tax am teraange àllaxira. Kon loolu mënta ñàkk. Kon loolu tamit góorgóorlu ci baax, gën cee góorgóorlu tamit ku nekk sa njaboot tamit gën cee góorgóorlu. Loolu noonu teg ci loo xam ne dañu caa teg, xam ne ku nekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne kenn ku nekk ab sàmm sàmm nekk boo joxee faaw ñu laaj leen sàmm, ku nekk daa am responsable sa njaboot, mu jiitu kenn di ci am sa njaboot nga xam ne yaa njaboot, ku nekk dañ ci am responsable, parce que leen jàngale bu baax, teg leen ci ba pare ñu bu liggéey si tamit boo fi nekk boo fi nekk seen xel daal ci yow. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Minane TV moo àndoon ak yéen fii ci Touba Rouf ci ndigalul Serigne Maam Thierno Mbacke. Ginnaaw bi Serigne Moustapha Mbacke wàcce ay kàddoom ci xutba bi, ñaanal jaam ñi, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér.